Jërë ngeen jëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax. Jërë ngeen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal liberté bu ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité, di ñaanal way daw li mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Comme ni nga koy defee à chaque fois, seet si ndaanaan yi, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Ki ma toogal nag mooy Tony Junior, le grand champion. Dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Tony, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, auzu billah, bismillah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli seen sallallahu alayhi wasallam, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di nuyu Sénégal, monde entier, diaspora, bàyyi ñu kenn, di rawatina diaspora bi, ñu leen di siyaar bu baax, suñu gars yi nga xam ne ñu nga fa, di ko teg suñu loxo grand muy Makoura Diop, rakam Khalil, ay ñoom PDG Samba Faye, sama gars yi nga xam ne sama grand Gora Ndiaye, waaye Italie sëñ Bay Pagala, xam nga ñaari yaar, xam nga ñoom ñëpp gars yi nga xam ne dañ ciy jàpp bu baax. Cheikh Baye Fall, sama Baye Fall bi, maa ngi koy siyaare bu baax, di nuyu Absa Diagne Séeréer, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, xam nga rawatina suñu waa gox muy ko tund jandeer bi, route de Niayes bi, région de Thiès bi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di rawatina waa Kër Mbir Ndaw gi nga xam fa la suñ lépp nekk, di leen ñaanal, di ñaanal chef de village bi Baye Ibrahima, Yàlla may ko wér bu baax a baax a baax, di nuyu monsieur le maire Maguette Mbaye, di ko gën a encouragé, di ko félicité si muy def pour jàppale jeunesse bi, di ko ziar bu baax. Commune de Morola, di remercier Yves Lamine Ciss, moom tamit la même chose, parce que jàmbaar la. Commune de Diender, Alassane Ndoye, xam nga commune de Kayar, Aline Gass Ndoye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Commune de Kër Mousse, Mamar Ciss, di ko teg ci suñ loxo Pape Manirou Ndiaye. Di bëggee tamit commune de Kër Ndiaye Lo, Pape Sow, commune de Bambilor, xam nga Ngañ Diop, Ngañ Gueye, xam nga di leen siyaare bu baax, rawatina waa zone de Niayes bi, bàyyiwuñu kenn, xam nga PDG bu mag bi Gora Dieng borom Tepa, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax, di ko siyaar fee mu ne si France, di ko ñaanal tan bu baax a baax moom ak Baye Cheikh sama frère, moom tamit sama lépp quoi. Di ñaanal ñëpp jàmm, rawatina waa Malika, yëmbal benn balaak, xam nga waa Kër Massar ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di bëggee ñëpp daal.
Nuyoo bi am na solo, mais lutte avec frappe bi namm na la de.
Waaw, maa leen gën a namm nag, maa leen gën a namm, parce que bëgg nañ tooyal xaftaan bi, parce que foog naa bi ñu jógee si làmb ba tey musuñ def année blanche sax, même jamono corona sax defuñ année blanche, parce que jamono corona foog naa dañoo bëre ba pare ñu doog a annulé làmb ji quoi. Waaw, musuñ def année blanche depuis 2018 ba tey, ñu def si 11 combats. Xam naa ni jàmbaar dëgg moo mën loolu quoi, mais nag loolu lépp Yàlla la sob quoi, parce que mënuñu dara, Yàlla moo ñuy kattanal si lépp quoi.
Lan nga gis moo manqué ba Tony moo ngi bëre nag di def ay performance, mais làmb mënul taxaw, lal luy problème?
Waaw, mais dara, man gisuma dara la moo manqué, parce que lii la ñu doon ñaan Yàlla, xam nga dañ doon dem saison di bëri ay deux combats, xam nga ay trois, dem ay benn combat, xam nga boo commencé di yéeg si kaw nag c'est normal nit ñi di commencé di xool fi ñuy jaar, parce que làmb yoon la quoi. Kenn du forcer nit bëre bëgg a bëre ak yow. Xam nga làmb ji ni muy doxee léegi neexatul, parce que bu njëkk affaire de garmi la woon, mais léegi doo nekkatul affaire de garmi, léegi affaire de teqal la, business, xam nga. Waaw, nga am papi mbër wala ndijaayi mbër pour ñu mën laa ci kaw, xam nga te ñun nag yooyu yëpp moom newuñ si, dañoo ñëw si làmb pour liggéey. Gisuñu kenn bi ñuy ñëw, dañoo gëm ni tey dañoo war a mën a prouver si làmb. Gëm-gëm boobu moo ñu indi fii ñu nekk nii, mais du dara loo xamante ni nekk na ci suñ ginnaaw pour ñu war see mën a di sukkandiku ni kii mooy suñu pap wala kii mooy suñu grand frère pour mën ci veiller pour ba ñëw fi ñu jëm, comme ni ko gars yi di defee, xam nga seen papa fi doon bër wala seen di yaay, xam nga tur bi yóbbu leen wala seen mag. Mais ñun nag amuñu loolu, gëm-gëm moo ñu indi fii, moo ñu yóbbu fii te moo ñu yóbbu fan jëm incha allah. Loolu lañ doon ñaan Yàlla. Amaana nag gars yi ñu ngi si te gëw ma ni dina à la balance, man moom gëw ma ko quoi.
Gars yi lan la ñuy daw ci Tony? Lan moo nekk ci Tony loo xamante ni gars yi war nañ ko mën a sóoraale Tony mi ah?
Man de gisuma lu ñuy daw, gars yi dawuñ kenn de. Non, gars yi Gars yi non, ponkal ak dara.
Da nga ay si ponkal.
Làmb Làmb moom liggéey ak leneen laa si emale.
moo tax adversaire yi di daw.
Man moom dama si def li ma si war a def, ay ponkal ak ay léger laa emale. Xam nga man dama tarbiyu làmb, dama wàcc si lutte traditionnelle bi, tarbiyu ko. Man yéex naa bëre lutte traditionnelle, lu bari ñi xamuñ ñoo tax bu ñuy toog Tony mbëru mbapat la, et cetera et cetera. Man bëre naa presque ay six combats, xaw ma sept, te wàccuma lutte traditionnelle. Xam nga mais dama dem ba benn moment samay combat di xaw a sorente lool, si laa gëm ni man war na ma gën a mën a am compétition bi ma bëgg. Kon yoon la mooy wàcc ci lutte traditionnelle bi. Lii rek moo ma boole lutte traditionnelle bi. Ma dugg ci lutte traditionnelle bi nag, coole fekk ma fa nag, xam nga coole yëpp daje fa, affaire yooyu Tony Junior di dugg ci biir séeréer si, sama mbokku séeréer si, nga xam ni boo nekkul jàmbaar mënoo fa prouver foofu noonu. Mbër yi fa dugg réussite te doo séeréer, jafe na, lu jafe la nga doo séeréer yow nga dugg réussite si seen biir. Loolu dafa jafe quoi, ñoom ñu dem ba nangul la. Loolu nag jàmbaar moo koy wane, du suñu man-man, Yàlla la. Ñun defuñu dara si làmb.
Sa force lan la? À chaque fois dañuy gis adversaire yi punkal yi ko gën a aay, boo leen jàppee du yàgg.
Entraînement la rek, man moom entraînement mooy sama lépp, mooy sama secret ak gëm-gëm kese. Man moom damay jàpp ni su may ñëw di daanu sax maay def lépp. Man loolu laa mos a gëm. Man Yàlla daf moo teral ci tey mooy du ma taxaw ak góor di xalaat ni kii moo ma ëpp lii wala lii. Non, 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 man amu loolu. Man amul ku may bàyyi si làmb, amu loolu. Nit ku may bàyyi xel amul si làmb.
Ok.
Man lu mu gën a métti gën a teg moom a gënal, parce que du ma bàyyi doomu jëndeer laa, xamuma loolu. Bu ñëpp ni woon mënul nekk, damay fexe ba mu nekk incha allah.
Est-ce que newul yenn waxkat yi nga xamante ñoo nekk ci làmb ñoom ñoo lay tere bëri? Parce que dañuy dégg à chaque fois ñu naan Tony ak diw ak diw, ñu ne non Tony moo ko mën.
Xam nga làmb, man dama koy wax rek, keroog maa ngi koy wax ni communicateurs yi bari ñoo yàq làmb. Parce que damay cité Fadam, maa ngi koy dégg mu def benn live moom ak Boucher. Boucher di lim ay adversaires yi benn mbër tudd si Tony Junior. Ma dégg Fadam ni que diw moo gën a seer Tony Junior, te mu ngi def erreur bu rëy parce que xamul sama kase, xamul kase bi mooy bëree.
Ok.
Diw bëree na barki démb am na ndam, nga ni moom a gën a seer, foo teg loolu?
Ok.
Man li may jaay si ay bolok ñoom mënuñ ko jaay. Si dégg, yow xamoo sama kase, xamoo kase kee, yow même boo xamee kase kee nga ni moom a gën a seer loolu. Non, non, loolu moo yàq làmb.
Ok.
Man ñooñu soxlawu ma leen si làmb, dabuñu ma parce que dama tarbiyu. Mais nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi bu nit boo amee papa yi mbër wala ndijaayi mbër nga tëyal leen micro di wax loo xam te ne li ngay wax dara du si dëgg.
Ok.
Boo leen di jay wala nga yokk seen performance nga yokk ko, mais yenn mbër yi bul dugg si benn domaine boo xam te ni maîtriser woo loolu.
Ok.
Xam nga moom Fadam laay waxal, moom mu xam ni li muy wax na xool ba am lu ko leer nañu doog a génn. Mais diw moo gën a seer kee moo gën a fu mu teg loolu.
Ok.
Man xamul sama kase, man xamul sama kase, te man xam naa li may jar, promoteur yi may tëgg xam naa li ñuy jar.
Ok. Ok.
Comprendre te wóor na ma ne li ma mujjee béré booy boobu béré ko.
Ok.
Na bàyyi caaxaan yi, loolu baaxul.
Wax jooju dalaa.
Miti parce que xamuma quoi, xamuma te nit bala nga Siise da nga koy xam ba pare.
Ok. Ok.
Mais yow xamoo man li may jar, man kuy daggal si say kase ay 2 millions pour yokkal adversaire. Man làmb ñëw ma fi pour xaalis moment yi, dama fi ñëw pour defar sama carrière.
Ok.
Mais gis nga tey da ngay gis ay xale yu war a bëre nga taxaw naa diw moo gën a seer diw, loolu foo teg loolu? Te yow kii raw kii nga ni diw moo gën a seer. Nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi di jàppal nit ñi tànk. Ñi nga xam ne tey dañoo ñëw si làmb pour tarbi, pour xeex. Tey boo leen mënta waxal yow nga bàyyi leen si yoon bi ñu nekk, wala boo amul looy wax si ñoom nga maandu si seenu liggéey. Loolu la quoi. Maanaam seen image mu ngi rafet, buñ ko yàq. Bu ñëwee fii di siboote yenn yi, nit boo ko xamalul dara bul si yaatal. Waaw, loolu daal la am lu ma ko si yokk quoi.
Ok. Fan yi nag coow li bëri na ginnaaw bu Petit Lo bëree daan ba pare, gars yi seen diggante yéen ñaar lan mooy problème bi?
Man awma ak benn booy problème te du ma wax ak booy boobu. Non, non, parce que dama dul moroomam bay wax ak moom. Comprendre?
Ah, loolu doo wax ak moom, gars yi nee nañ yéen ñaar combat la.
Non, non, gars yi, xam nga gars yi moom mooy li ma la wax rek. Maa ngi koy déglu sax mu wax ni Tony Junior depuis bi mu jëlee 15 millions yi ba tey dafa mel ni mérité wul 15 millions, mais moom xamul Tony Junior.
Waaw. Nee na gëmee woo ko quoi.
Tony Junior benn booy la boo xam te ni dafa ñëw si poids lourd yi, ñëpp ni mënul nekk poids lourd, mu dugg si seen biir di ràññee. Man mbër yi may ëpp trophée si lutte traditionnelle année bi bariwul, te mii si may finaalu mbër yi duñ ko finaalu.
Ok.
Moom buy wax na xam ni wax na xam ni ñun maguñu ko, ay génération lañ, bu ñu magul maguñu ko, na jéem a def liñ def.
Ok.
Nekk nañ fi champion Sénégal deux fois, nekk nañ fi champion CEDEAO, nekk nañ fi champion francophonie, na jéem a def loolu. Loolu moo gën a mag ay 15 millions ak ay 10 millions.
Est-ce que jàppul ni moom fu muy bëre foo ngay bëre rek ci mbapat yi muy wàcc ak yooyu?
Ay poids léger lay bëre, bu génnee si àll bi ay raw gàddoo ko daan. Mais na xam ne ñun dañoo ñëw si làmb mu métti lool, ñu xuus pour mu jàll. Mais ay 15 millions ñun ñu war a jël ay 50 millions si kanam. Ñun dañoo commencé gul si làmb, ñun luñ def fàtte nañ ko, lépp luñ def si làmb fàtte nañ ko, parce que xam na ni li ñuy dal moo gën a métti.
Ok.
Waaw, pour mu xam loolu, ñun benn booy lañ bu gëm suñu bopp, benn booy lañ boo xamante ni tey dañoo ñëw si làmb fekk mu métti, ñu gëm ni dañuy àgg.
Ok.
Tey ñun ordinateur dañ doon yàgg reef bi rek ñoom, man pour man du ma xam ordinateur si làmb.
Ok.
La même chose ay ñoon Ibou Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen champion yi fi nekk. Mais tey bu ñu demee ba mën tey bu ñu duggee si làmb favori yi bu doon 3 dinañ si boole Tony Junior, loolu jàmbaar moom man loolu.
Ok.
Na aw ma nag lu may wax ak moom wala lu ma koy tontu quoi.
Ok. Nee na yaag moom sax bu ngeen doon bëre nii fët fët mooy loolu.
Waaw. Non.
Du yàgg ak yéen de, loolu la wax de.
Non, moom man de li ma seetaan moom boo man du ma wax ak boo yooyu, da nga may déglu ma la gis nga man li ma ko wax moom laa ko man ak papam la ak indi jaayam, loolu lay bañ a dégg.
Sa adversaire potentiel la de. Tuur yaa ngi tooñ de.
Maa man papam, maa man di yaayam, Yàlla miñ ci maa leen man. Loolu lay bañ a dégg, loolu la naa damaa bëri wax. Tey laa ko gën a mën a répété. Booy du ma sa morom, wallaahi du ma sa morom.
Waaw. Comme nu muy def booy mënu la koo def. Arbitre bi sifflé mu daw su ñëxal la xam nga takk ak yooyu wala xeex ak yow.
Waaye booy dañoo xamul man du ma mbër boo xam man yoruma bëri xale.
Du ma ko ñuy nax si làmb.
Ok.
Man damay bëree bii di bëree bii.
Ok.
Ba pare fit bi dafa ëpp doole ji.
La ilaha illallah.
Yàlla mi ñu tiim. Benn booy yi waxuma la moom tudduma ko de, booy yi mënuñu maa dégg ko, wallaay la ci.
Jàpp nga ni moom mënu laa sonal bu combat bi taxawoon nii?
Non, man booy yooyu bu ma sonal du ma wax si booy boobu, du ma si wax, du ma si wax quoi, du ma wax si booy boobu.
Tony mere na Petit Lo nag.
Non, du mere sax, maa waxul si booy boobu quoi. Maa waxul si benn booy pour di ko may bës. Ñun amuñu ndey si làmb ji, amuñu papa si làmb ji.
Ok.
Ñun gisuñu kenn koo xam dañuy xool di ko tudd di ko tudd. Dañoo gëm suñ bopp fi ñu dëkk ruqe lool, ñu gëm suñ bopp pour bokk ci làmb te dañoo bokk ci làmb. Moom na xam ne ñun liñ génne génnew ko. Fi ñu dëkk bu fa dëkkoon kenn du feeñ. Duñ moroomam si dara, si làmb, si dara.
Doomu roi la.
Moo tax waaye na doon doomi waaye man roi, man roi moo waaye yow moo sonal waaye nga naan roi man moom waaye yow moo wax loo waaye gaan.
Mais doomu dangu léegi léegi laa ko jël. Mu ne ko sa diggante ak moom, mu ne ma champion nga, ndaanaan nga, mais dalaa dese lu bëree bëri te tamit kasa yi bokkul ak yooyu.
Waaw, mooy li ma la xam nga mbëri dañuy réere, dañuy dem ñu fay leen benn 5 millions 6 millions ñu yaakaar ni ñoo oto quoi, fekk xamuñu li si biir. Comprendre nga, xamuñu li si biir. Man sama combat ak Pambaay bii wa yàq waruma sax wax sama kase, mais 10 millions lañ jubóo woon man ak promoteur bi.
Ok.
Mu xaw a métti ma dagg 2 millions. Man du problème sama làmb, man loolu du problème.
Ok.
Mais nañ bàyyi di wax si affaire kase te xamuñu la xew. Man ñëw ma pour làmb, ñëw ma pour xaalis moment yi pour arène. Dama ñëw pour defar sama carrière, dama ñëw pour jëli roi des arènes yóbbu ko tund jandeer.
Pour lan nga ñëw? Ok.
Mais du xaalis bi, ñoom xaalis bi leen ñor gaw ma ko man.
Ok.
Parce que man li may ñàkk sama làmb fay ñu ma ko pour ñu xam. Mais ay maa gën a fort kii kase tolloo, nañ bàyyi jaaxaan yooyu te ñëw liggéey. Waaw, bu doon loolu rek Tonnerre du bëre rek Tony Junior, bu doon loolu rek Lac de Guiers du bëre rek Ada Fass, bu doon loolu la rek Sa Thiès du tourné di may Zarko chance, bu doon loolu la rek Liss Ndiago du bëre rek Lac Rose.
Nee na nga liggéey ba ci kanam.
Nañ bàyyi caaxaan yooyu te bu doon booy bu nooy nga ni na ñëw.
Ok, lan nga jàpp dañ laa ragal wala?
Waaw, yow bu taxawee di wax naa dese nag kay ay tapet la.
Waaw, nee na doole beeg kii beeg
Waaye yow ay doomu dàngoo ñoom ñëpp laa la wax, ñoom ñëpp du ma seen morom, maa leen mën aller retour. Booy yi ñu may chance duñ ma si boole, xalaatuñ ko sax te moom sax taxaw ñaanuñu ko chance parce que defu si làmb lu tax ñu war kaa taxaw naa ka may chance. Non non, ko xam bu daanoo tey daanu suba, daan tey daanu suba.
dem gisoo lu mu wane dem.
Non non, waaye yow ma ni moo ay yow moo wax ñooñu barki yaa rasulullahi maa leen gën a foor kase foofu te li may indi si mbooloo mënuñ ko indi, li may jaay mënuñ ko jaay. Waaw, nañ bàyyi caaxaan yi bàyyi.
Youssou Ndour démb mu daan nag bëgg nga ko.
Waaw, ñoom ñëpp Youssou di ko encouragé, champion la parce que defet rek dafa miti quoi. Man maa ngi fi ak làmb ak ñëpp quoi.
Ok. Promoteur yi ñoo ngi lay woo di la proposer ay adversaire.
Bien sûr bari na de. Yàlla mi ngi tiim ba démb rek Yàlla xam na ni bari na. Waaw, te gëw ma ni dina ana place, non gëw ma ko quoi.
Ok.
Démb rek ay promoteurs yi bari woon nañ ma di ma wax yenn combat, ñii ñu ngi wax wax yu xaw a négatif yenn combat yoo xam te ni, mais du ma leen sax faale ah.
Combat coow ngay wër.
Waaw, man combat coow, man làmb man dama leen maa gën a neex utal adversaire, xam nga la moo tax ñëpp lay bëreel ku dul Serigne Ndiaye numéro 2.
Ñëpp ngay bëreel.
Ku dul Serigne Ndiaye numéro 2.
Lu ma bëreeg Serigne Ndiaye.
Non, kooku mënuñ bëre, sama nit la quoi.
Ok.
Te da ko sàmm quoi.
Démb nan nga gisee Zarko ak Sa Thiès démb lamb ji, nan nga ko gisee? Yan erreur la Zarko def en tant que leader?
Waaw, xam nga Zarko di ko encouragé, dama koy félicité sax parce que jàmbaar la, jaay na bis bi. Di félicité Sa Thiès tamit. Man dama ko wax avant làmb ji, ma leen ni Sa Thiès bu respecté adversaire, waxuma la mbëru mbapet mais amul mbër bu ma koy tiital si làmb moom Sa Thiès. Ñu booxante dem benn signature booxante ñu ni non Zarko moo ko ëpp doole, Sa Thiès def na liñ am. Ma leen ni man gëwma ni doole yi tolloo nañ Sa Thiès ak Zarko. Démb rek maa ngi koy estati quoi di wax parce que damaa xam li ne si Sa Thiès. Sa Thiès góor ëpp ko doole. Te ay Zarko yi ay jàmbaar lañ, mais Yàlla miñ tiim luñ daje woon junniy fois Sa Thiès, Sa Thiès moo leen man parce que bokkuñu.
Ok.
Sa Thiès fi mu jóge la. Sa Thiès bu xamee li manqué si moom mu dem liggéey ke. Waxuma la mbëru mbapet yi de, mais ñun ñii dañuy sonal ñun mbëru mbapet yi ne fii parce que mbër la. Te li man gars yi mënuñu ko, poids bi mu yor di yor yenn xeeti rotation yi muy def loolu gars yi mënuñu ko. Doola boo xam te ni Yàlla moo ko may moom Salif. Waaw, loolu doola nag nga ko nangul. Ban Reug Reug champion la. Prix si Sa Thiès di def Reug Reug du ko bëre.
Dëgg la.
Te Reug Reug li mu def si làmb Sa Thiès defu ko si làmb si wàllu traditionnel. Mais doola Sa Thiès li ko Yàlla mooy doola. Zarko tamit def na la mu war a def yëpp. Démb nag Yàlla moo ànd ak Sa Thiès te moom tamit dafa xaw a naagu si côté buuxante bi mu buuxante Sa Thiès, foog ti moo ko ëpp doole. Dafa naagu bu baax a baax a baax. Waroon na ñëwee beneen stratégie bu bokkut ak bi mu ñëwee démb. Zarko warul woon gaaw jàppante Sa Thiès. Bu ko Sa Thiès mbébee Zarko dafa waroon di arrière. Zarko warul woon bañ ba ci jël deux avertissement si làmbañ parce que Sa Thiès bëggul loolu, bëggul arbitre suble waat.
Ok. Ok.
Dafa waroon soofantal làmb.
Bu Zarko dafa waroon soofantal làmb ji, déplacement am yooyu mën na ko.
Ok.
Une deux bu Sa Thiès mënul dóor te waddul, buy ñëw day wadd.
Ok.
Li mu bëgg mën na ko am, mais yow une deux rek nga daw di yooru.
Ok.
Ah mais làmb du noonu. Mais nag daa war a ñàkk, boo waree ñàkk moom da ngay def ba def loo mënul quoi. Di ko encouragé bu baax.
Macha Allah, fu may jeexale yow mooy Tony, ci làmb boo amoon tey jii quatre mbër yi nga xamante ne ak yow wala trois mbër yi ñu ciy yokk pour ngeen bëri dem final, kan ak kan lay nekk?
Pour ñu bëre demi final.
Waaw.
Numéro 1 Franc la.
Numéro 1.
Franc.
Waaw.
Waaw.
Ak kan?
Franc ak Gris 2.
Gris 2. Ak kan?
Sokh.
Sokh.
Mais moom tapet la quoi.
Waaw, tooñ na.
Sokh si boobu may bàyyi wax si moom tapet la. Jël avance bi gan see ngir Yàlla. Sokh yow xanaa yow bëggoo liggéey, xanaa bëgg soxla wa xaalis. Jël avance bi. Bàyyi li ngay daw Sokh. May bi ngay bàyyi Sokh bu jël avance bi ngir Yàlla.
Bàyyi leen Sokh waaye.
Léegi dama lay ñaan ngir Yàlla nga jël avance bi Sokh. Xam nga.
Sokh ak kan?
Waaw. Jàmbaar yi rek.
Waaw, Franc, Sokh, Gris 2 ak yow, yéen quatre yéen a war a bëri dem final boo doon tànn la.
Fils de Balla.
Fils de Balla.
Parce que mbër la quoi.
Ok.
Sama place du fii. Ñoom buñ ma déggee xam nañ li may wax.
Ok. Mais maa ngi lay jaajëfal di la kontaane bu baax a baax. Lu duuf ci nag li xejul ci cin li. Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet Lutte Motivation?
Di féliciter sama boy yi nga xam ñëwoon nañ fi doon préparer combat, Yàlla may leen ndam. Ku si mel ni Yàlla Ngande moo nekk nii.
Mais kaay champion.
Waaw, kay champion.
Waaw kaay.
Moom nekk champion boo xamante ni tamit booy bu ñemee entraînement la.
Ah. Ah.
Waa Bambey séeréer yëpp nañ ko jàppale bu baax a baax a baax.
Ok.
Parce que ndaanaan la, champion la, xam nga. Te depuis bi mu jógee si làmb ji ba tey waxagul.
Ndeysaan.
Fii la ñëw.
Dëgg la.
Jël premier combat mu xawam nu mu demee ñu nii ne làmb ji mu ñëw ma nga ne taay bi nga yor ak béréb bi nga yor waroon ni kenn te xale nga.
Ok.
Def si liñ war a def si moom yëpp, ma ànd si ak sama gars yi ku si mel ni Bassa Thiès ak Morat, xam nga. Ñu nekk si entraînement yi, travail bi, gars yi jàpp si bu baax ba si def ñoom ñëpp jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Yàlla may ko ndam nag lu sedd guy, di ko félicité bu baax a baax, di ko wax tamit nag nañ ko xaar de, booy bii nañ ko xaar de, day ñëw si làmb de.
Macha Allah.
Waaw, boo ko xoolee xam ni dara manqué wu si moom si mbër. Waaw, jaajëf.
Champion, maa lay ziar.
Waaw, di leen ziar bu wér a wér.
Ma am nga jàmm.
Waaw, am naa jàmm bu wér kay.
Lan nga gisee li mbër wax Tony?
Non, xëy non, lu leer moom li mu wax moom saa yi daa leer de. Waaw, li mu wax moom saa yi daa tegu ci temps bi quoi, mooy loolu billaay.
Dëgg la.
Ndax xam naa moom man daal maa ngi ñëw quoi.
Ah. Ñaar combat nga defagum ci arène bi?
Non, bëreeguma arène nag.
Bëre go arène.
Waaw, bëreeguma arène waaw.
Yaa ngi ci quoi.
Waaw, maa ngi ci de di góorgóorlu nag, di waajal arène bi daal moom instant nii moom maa ngi waajal bu baax quoi.
Kan nga bëgg a bëre?
Instant yi ah maa ngi xool rek fi mu toll nii moom saa yi maa ngi xool rek saa bu ma paree daal moom xam naa moom mooy loolu dinaa taxaw quoi.
Macha Allah.
Waaw.
Xam naa dinaa fi ñëw ñu gën ko waxtaanee incha Allah.
Incha allah, incha allah.
Jaajëf.
Aja jaajëf waay.
Ok Tony, looy.
Waaw, li gërëm sama gars yi Baye Fall yi, ku si mel ni Addiye Baye Fall, di ko siyaar bu baax a baax. Di gërëm gars yi nga xam ne ñu ngi ci place bi yëpp, ku si mel ni ñoon El Hadj, ñoon Naar, sëñ Naar, waaw, grand ŋàpp wata moom mooy Naar, sëñ Naar bu wax rek lay deq. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, ni ko baax la, parce que bu ñu gisul rek dañuy woo téléphone, mbër ñibbisil foo ne affaire yooyu extra extra. Di bëggee sama gars yi nga xam ñu ngi fi ñabi diaspora, xam nga, bàyyiwuñu kenn, Mama Kouram Mbodj, sama chauffeur Ngor Sène, xam nga, Amadou ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Di bëggee tamit Maam Thierno, waaw, borom fas yu baax yi, fas yoo xamante ni tey sa waay ndigg boo mën a yor lu mu métti métti boo ñëwee mu saafara ko. Man xam naa si dara, fu ne la kay ay nit di ma wooyee diaspora bi di ko remercier parce que maa leen booleeg ñoom. Maam Thierno lépp lay faj, nekk fii boolewul dara ki wax, boo ko juboon caméra bi day daw, xam nga.
Dëgg la.
Te loolu la nit ku nitu Yàlla dëgg noonu lay def, mais du tay day toog comme sëriñ si di toog ci télé bi lii ak lii ak lii, moom loolu ñoro ko quoi.
Dëgg la.
Jàmbaar la ba pare tamit, xam nga, taalibe Sëriñ Tuubaa la, di ko ñaanal jàmm bu baax, Yàlla wéral loxo bi, wéral baat bi, incha allah li mu bëgg yëpp Yàlla taxaw ko. Di bëggee ñoon Issa Thiam, gars yi nga xam ne ñu ngi ci daara ji, mama di leen siyaare. Di bëggee ñoon Alsaan, xamam ñoon Baara ñu ngi koy siyaare, étudiant bi ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Serigne Saliou borom Sonatel bi ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Serigne Saliou moom appel yëpp guddi moom 21 heures bu xasee jot kenn du dugal appel, moom moo koy kott quoi.
Ndeysaan.
Ndeysaan booy bu baax la, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Di bëggee gars yi nga xam ne ñu ngi fi di ñu sonn si ñun bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, rawatina ñi nga xam ne tamit dañuy sonn si ñun. Di bëggee sama gars yi nga xam ne ñu ngi si prison bi, di leen ñaanal Yàlla ñu génn ak jàmm. Ku si mel ni Tafa bu liis, xam nga, moom it dañ koy arrêté, di koy ñaanal Yàlla génn nga, xam nga, si jàmm ak salaam. Fee mu dugg mu nekk noflaayam, xam nga, fekk fa jàmm ju bari. Di ñaanal tamit sama gars yi Xabib borom buun borom yëmbal, Moom it ndeysaan ni ku baax a baax a baax la, moom it mu ngi camp pénal moom ak daa. Waaw, di ñaan ñu jàpp si bu baax parce que ay jeunesse leen, ay xale lañ. Depuis cinq si ay affaires yoo xamante ni kenn xamul lan la quoi, ay affaires yoo xam matul sa 150 000 ñu arrêté leen si, mu nekk loo xam métti na trop. Di lancer message Gris Bordeaux, moom mi nga xam ne mooy président de lutteur, muy gëstu mbëri ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci prison bi, dem di leen jàppale. Mais mbër mu mag bu nekkee si prison rek, bu nga ko jàppee rek, mbër mu mag am na fi problème plus de ñaati millions, ay 60 nangam millions, mais dañ ko bëgg nga bëggee régler matul semaine. Mbëri ndaw yi ñu téye leen si ay 150 000, ay 200 000. Léegi mbër yi nga xam ne tey ñun ñoom nañ xam ne fii lañ jaar, si mbëri ndaw lañ jaar, te boo yooyu ñoo war a nekk ëllëg leneen. Nañ leen gëstu, nañuy dem ci prison yi, même bu leen mënul jëlal avocat, ñuy dem di seeti booy yi, di xool famille booy yi, parce que Gris jiite dafa métti. Boo jiitee yaa war a def li tax ñuy wax, mais mënuñ ne dañuy jiite ba nga bala ngaa génne problème bu mag rek mooy am, wala mbër mu mag lañ arrêté, xamoo lu mu def ak lu mu deful, nga dem taxaw si def loon. Te mbëri ndaw yi kenn mënul leen a taxaw. Booy Ada Fass ak booy Bébé Talfa, di ñaanal Yàlla tamit ñu génn na ne daal gars yi nañ gëstu mbër yu ndaw yi, rawatina ñoon Modou Lo, di leen si woo, si woo Balla Gaye 2, parce que ñoom ñoo fi suñu directeur si làmb, parce que ay ñoon Eumeu Sène, parce que li ñu def si làmb mbër dootu ko def si làmb. Ñun ñii ay xale lañ, ñoo ngi ñëw si làmb, mais gëm nañ ni li mu ñoon Modou Lo def, ñoon Balla Gaye def, duñ ko def, parce que bi làmb di metti la ñuy siw, bi siw di metti lañ siw. Kon nañ gëstu boo yooyu, xam ne boo yooyu ëllëg ñooy nekk, ñooy nekk lu ne quoi. Di gërëm ñëpp, rawatina sama fans yi nekk si prison yëpp, di leen siyaar. Yàlla xam na ni amul jour yun ma dul oo, wallaahi lazim. Saa damay woo sa nit di ma woo, seetaan naa la fii, maa ngi lay kii Tony Ba, di nga dem stade tey. Dañuy suivre làmb, nga xam ne ñii làmb moo ne si seen xol. Kon il est temps gars yi gëstu leen, di ñaan état bi tamit mu jàppale jeunesse boobu noonu. Man de gëm naa ne booy yi bu leen bàyyi woon duñ nekk si li ñu nekkaatoon quoi. Donc bu doon dañoo def erreur, dinañ si génnaat ba mu set wicc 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 wicc. Boo xoolee daa booy daa affaire am bi daa booy bu sérieux la, booy bu jub la, da doon ñëw si man di entraînement, mais dafa war a am journée Mor Diouf la waroon a bëree. Mor Diouf bu déggee dina xam li may wax. Si la waroon a bëree, benn fansam wéef ko 150 000. Ndekete fansam boobu dafa sàcc téléphone naar bi. Léegi nag ñu topp trace yi, di topp trace yi, gis ni numéro am envoyé nañ si 150 000. Booy bi jour bi mu war a bëre si guddi gi lañ ko jàpp si. Booy bi xamul lu xew. Xam nga topp trace yi, ñu ko ne dañoo gis ni da nga jël 150 000 ñu téye la 5 ans. Mais nañu waxante dëgg gars yi, si loo xamante ni yow say fan sa moo lay mën, ñun da nga xam ki lay may. Tey xalil ba ma woon dugalal ma 200 000 la laa si xam dama am, mais sa yéene la. Mais nañuy gën a bàyyi justice bi tamit muy gën a bàyyi xel loolu. Ñu ngi leen di ñaan parce que ñun yéene suñuy lépp. Waaw, dañ leen di ñaan, ñaan rek lañ mën si yéen. Mais wax dëgg fa Yàlla, boo yooyu war nañ génn. Depuis 5 ans ñu ngi ci prison bi, métti na trop trop trop, wallahi lazim. Te dañoo yor njaboot, yor ay soxna yi ndaw, ñu leen war a jàppale. Waaw, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, rawatina waa Sonda Ñaay bi, di leen gërëm, di gërëm waa sama 100% yi, awuma seen fay, di ko teg ci international bi, di ko teg ci loxo Samba Lo, Abdou Fall, xam nga Issa Gadiaga, xam nga di ñëw ci international bi 100% ba nekk tali bu weex, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di ko teg ci loxo Pa Moussa bi nekk Kimaay tàkku, ñu ngi koy ziare bu baax, di ko bëggee. Bi nekk Ngiij tamit ñu ngi leen ziare, Mbaye Gueye bi nekk Kër la Diop, xam nga di leen bëggee bu baax a baax. 100% bi nekk Mbijëm di ko teg ci sama loxo booy bi nekk Tor, la même chose, di ko ziare bu baax. Bi nekk Jandeer la même chose, di leen siyaare bu baax a baax. Bi nekk Kéeri 300% bi di ko teg ci loxo Mbaye Diop, Mbaye Diop di champion, di nekk ni boo xam te ni Tony Junior rek moo la ñor. Waa Kéeri maa ngi leen di siyaare bu baax. Bi nekk Tula di ko teg ci loxo Seydou, Seydou bu ngi koy siyaare bu baax. Bi nekk Sëgal di ko teg ci loxo Guy gi Ngañ ak grand Mbaykan, Mbaykan Sigaare, ñoom ñëpp di ko teg ci seen loxo. Bi nekk Dagg la même chose, Morala, Daaru Alpha, yëpp ñu ngi leen di siyaare. Sadio bu Kër Malal dafa am combat samedi bii di ñëw incha allah, di ñaan Yàlla ndam bu sedd guy si kaw jël dem. Waaw, ñun ñu ngi woon ci préparation bi, loolu moo ñu xawoon a yàggal sax, mais gis nañ ni mu ngi ci état. Di woo waa zone de Niayes bi, rawatina tund Jandeer bi yëpp, ñu ñëw accompagner ko, jàppale ko. Autorités yi ne foofu yëpp ñu ñëw jàppale Sa Thiès bu Kër Malal. Di bëggee suñu papa Maniru Ndiaye, di ko siyaare bu baax a baax, di siyaaraat suñu yaay, dafa demoon Màkka ñëw si jàmm, ak bépp yaay boo xam te ne demoon na wala bépp waajur boo xam te ne demoon nga umra, di ñaan Yàlla, Yàlla loo fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Di ñaan Yàlla tamit siyaar bi leen di nit ñi di siyaar, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na seen ajo. Di leen ñaanal jàmm ak tawfeex bu baax a baax. Di nuyu ñëpp waa Tivaouane, bàyyi ma leen, di leen siyaare bu baax, sama jarbaat Xaban Ja ak ñoon Issa, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di bëggee ñëpp Sénégal, monde entier, bàyyiwuñu kenn. Yéen tamit di leen siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak taysiir incha allah. Jaajëf.